Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 13 ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru octobre ci atum 2001. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul ci dara. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi tudd sag sell ak sag cant, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Subhaanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma axfir lii. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bég leen, seen boroom ubbi na ab buntu ci wunte asamaan, di leen puukarewoo ci malaaka yi, di wax naan: xool leen sama jaam yii jooxe nañu jullik farata ba toog di xaar geneen. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: absiru hada rabbukum qad fataxa baaban min abwaabi sama yubaahi bikum almalaikata yaqul: unzuru ila ibaadi qad qadaw faridatan wa hum yantasiruuna uxra. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 45 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 18 simili wu toftal fanweeri saa, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 18 simili yu toftal fanweeri saa, timis 6 waxtu wu tegal 46 simili, gee 7 waxtu wu tegal 57 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu yu tegal dara, di so 6 waxtu wu tegal 42 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.